Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci actu du jour. Tey nag li ci gën a fës bokk na ci kii di Guy Marius Sagna mi nga xamante ni démb nag dañ ko daal di agressé ci benn dëkk foofee ca Mbour. Ba tax na sax gannaaw ab plainte boo xamante ni daan nañ koy jagleel maire bu Malicounda, moom tamit maire boobee daan na ci andi ay leeral. Dinañu wax ci Marème Dial, moom mi nga xamante ni daal dina fas yéene andi ay leeral ci laaj yi nga xamante ni nit ñi ñu ko koy laaj. Waaye tamit dinañu wax ci coow li nga xamante ni daal di woon soxal Aby Ndour ak Atepa. Ci noonee sax kii di Aby Ndour nag tribunal bi daal na koy daan. Dinañu wax tamit ci combat bi nga xamante ni nii dina dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Waaye tamit nag dinañu wax ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum borom ñaari tur yi, moom Wally Ballago Seck daal di ci yëkkati ay kaddu. Internetu Feeling Dakar, lii moo gën a fës ci actu du jour bi, ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Comme ni leen ko waxee woon ca début actualité yi rek, dañ koy doore ak agression bi nga xamante ni daal dinañ koy def activiste bi di Guy Marius Sagna. Moom gannaaw ba nga xamante ni dafa daal di demoon ca dëkk bu ñuy naan Nianing. Ci noonee nag la ko ay samba boy daal di dogale, commencé di ko xëpp suuf ak li ni mel, ba daal di xottate yéreem boobee sax. Ñoom nag gannaaw loolee sax ñoom daal di woon nañu def direct, mu ngi ci àndoon ak ki nga xamante ni moom moo di kilifa. Ci noonee nag ñoom kàddu yi nga xamante ni daal nañ ko yëkk ci rek moom moo di ñoom duñu tiit, duñu ragal te duñu dellu gannaaw. Gannaaw sax moom Guy Marius Sagna lu mu daal di xamle rek moom moo di coowal suuf si rek nañ ko daal di pencoo te bañ ko pàccoo. Ba tax na sax moom Guy nee na carrément ñoom duñu reculer. Ñoom nag lenn kese la ñuy ragal moo di Sénégal jàmm jóge fi wala li ni mel. Waaye nag lu mooy loolee ñoom pare nañ pour joxe seen bakkan. Kii di kilifa sax daal di koy fekk si ci loolee, di wax rek ni que ñoom ñooñee nag daal nañu takku ba dëgër ngir képp koo xamante ne nii fas yéene nga jàmmaarloo ak ñoom rek, ñoom tamit dinañ ko defante ak yow ba mu neex, ndax nag ñoom duñu bàyyi koo xamante ni tekkiwul dara di leen sonal. Ba tey ci li nga xamante ni moo ñeel Guy Marius Sagna sax, ñu gis ay image yoo xamante ni nii moom moomee dañ ko daal di hospitalisé woon foofee ca hôpital Idrissa Pouye ex CTO. Ci noonee sax ñu daal di gis image yooyee, moom Guy Marius Sagna gannaaw bañ ko dóoree benn perfusion muy xaar li nga xamante ni moom moo di rajo. Information yooyee nag la waa Sénégal daal di fësal. Waaye nag ba tey ci li nga xamante ni moo ñeel agression bu Guy Marius Sagna moomee, ñoom nag daal dinañu déposer benn plainte daal di koy jagleel maire bu Malicounda di Maguette Sène mi nga xamante ni tamit moom moo daal di nekk directeur bu COUD. Ci noonee sax moom Maguette Sène moomee daal di nay andi ay leeral, di wax rek ni que moom takkewul laalewul ci mbir mi nga xamante ni ñoom ñu ngi ko koy tuumal, ndax nag ñoom Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal ñoom dañoo daal di xamle rek ni que moom Maguette Sène moom moo nekk ci ginnaaw agression boobee, gannaaw ba mu yebalee ay samba boy ngir ñu dogale leen. Ci noonu sax Maguette Sène daal di xamle rek ni que moom takkewul laalewul ci li mbir moomee. Ci li nga xamante ni ba tey moo ñeel Guy Marius Sagna nag, kii di Alioune Dembourou Sow nag gannaaw bañ ko dalalee foofee ca 7TV, moom nag ba muy def analyse ci agression boobee daal dina xam ne rek ni que moo àndul ak violence. Waaye tamit nag kii du Guy Marius Sagna lu ko dal rek moom moo ko daal di teg boppam, ndax nag moom moo daal di dem ci territoire jàmbur, moom dëkkul Mbuur, dëkkaanew fa. Lan moo tax muy dem fa nga xamante ni moom moo di ca dëkk jàmbur di fa jéem a def quoi que ce soit, mu dëkk mu koy duppee rek ingérence. Ci noonee sax kii di Maïmouna Ndour Faye daal di koy xamal rek ni que Guy Marius Sagna moom ab activiste la, ab citoyen la moom, ndax dafay daal di am ay limite ci dëkkam. Ci noonee sax moom daal dina xamle rek moom Alioune Dembourou Sow ni que kii du Guy Marius Sagna dafa war a daal di yem place am. Li ko dal nag moom moo ko daal di teg bu xam ndax nag moom moo daal di duggal bakkanam fu yoonam nekkul.
Bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal di wax ci kii di Bougane Gueye Dany. Moom président Bougane nag, démb daal di woon nañ koy dalal foofee ca Walfadjri ci émission boobee di Salon d'honneur. Moom nag bëri na ay ponk yoo xamante ne ni daal di woon na koy waxtaanee, waaye tamit nag ci li nga xamante ni moom moo di actualité, muy dàq ñeenti caméraman yi nga xamante ne ni jamono ji ku ci nekk mu ngi ci addu. Ci noonee sax moom Bougane Gueye Dany daal dina andi ay leeral ci mbir moomee gannaaw déclaration bi nga xamante ni ñoom daal di woon nañ koy fësal ci réseaux sociaux yi. Waaye tamit nag moom Bougane daal dina ci ñëwaat di xamle rek ni que ñooñee nag seen ay contrat dafa daal di jeexoon te notifié woon nañ leen ni que seen contrat dafay daal di jeex, par contrairement ak nit ñi lu ñuy wax. Moom Bougane daal dina xamle rek ni que nekk na nit koo nga xamante ne nii moom du lekk ak jàmbur. Ba tax na sax moom daal dina xamle rek ni que ñi nga xamante ni ñoom ñoo àddu ci mbir moomee te dara leeru leen si, moom daf leen di yóbbu ci yoon. Ba tax na sax moom démb daal di woon génne papier yi nga xamante ni nii moom mooy firndeel li nga xamante ni moom moo di li ñu tënkoon ak ñooñee, muy preuve. Ci noonee sax muy xamle rek ni que dina leen topp ci yoon. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci Wally Ballago Seck ak li nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi. Gannaaw loolee nag, kii di Wally Seck nag moom à chaque fois rek dañ koy daal di tuumal ci loolee, mu nekk nag la nga xamante ni dafa daal di ñaaw lool. Ba tax na sax moom daal dina koy métitlu ci benn audio rek. Moom daal dina xamle rek ni que dafa daal di sonn, dafa tàyyi ci li nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi ñu koy dendaleel à chaque fois rek. Ci noonee sax moom daal dina xamle rek ni que moom ab Baay Faal la, ab murit saadix la, te borom ñaari tur yi askanam amul kenn koo xamante ni nii mën nga koo xool rek ne borom ñaari tur yi la. Ci noonee sax moom daal dina xamle rek ni que nit ñi nañu bàyyi bu ñu bëggee def dara rek ñu bëgg jël turam boobee daal di ko koy mbubboo. Buñ fekkee ne dañoo bëgg xeex li nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi rek, dañ ko def, waaye ñu génnee ci turam boobee. Ba tax na dañ leen di jox benn extrait bu ndaw rek ci kàddu yi nga xamante ni moom Wally Seck daal dina ko yëkkati.
C'est désolant, dafa grave quoi, parce que mais dafa am loo xamante ni qu'on le dise ah mu jeex. Buñ ma mbubboo, gis nga l'histoire des homosexuels dafa nekk ci dëkk bi yàgg fi. Ñi ko war a lijjanti, qu'ils prennent les responsabilités, ñu lijjanti ko, ñu agir comme des responsables. Mais bu ñu mbubboo un Wally Seck boo xamante ni mi ngi jor liggéeyam, nekk xale yuy représenté Sénégal, yor drapeau Sénégal, di ko représenté fu ne, vraiment un Baye Fall, direct Baye Fall amul góor jigéen, Murid Sadiq amul góor jigéen, sama askan amul góor jigéen, bugguma góor jigéen. Donc pourquoi ñu bëgg jël débat bi concentré ko ci man? Non, on n'est pas fou. Et j'en ai vraiment marre nekk victime. Non, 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 bëggatuma nekk victime bi. Dama sonn ci victime bi ma nekk. Xam nga, maa ngi toog sama coin, tontuma kenn, waxuma kenn, mais mi ngi jël ampleur boo xamante ni vraiment bu ñu dafa nekk point bu sensible. Il faut que ñu arrêter ceux qui sont derrière ça. Il faut ñu arrêter, nañu bàyyi di ma mbubboo. Sénégalais la, kilifa la, Yàlla def na ko, même sax bu ma ko liggéeyut, suñ borom def na ma ko. Ci dëkk bi laa dëkk, buñ ma tax a wax. Li fi jàll dafa bare. Non, dafa nag li fi jàll dafa bare te ba léegi kenn déggoo ma wax. Maa ngi jàpp sama ñàmbur, muy neex muy naqari, maa ngi téye sama ñàmbur. Dëgg la, actuellement aw ma wéeruwaay, suñ Yàlla rek laa desee, mais nag du ma nangu ku ma saay-saayee. Bu ñu ñemee nañ ma affronter man, nañ ma affronter ci suñu kàllaama la ñuy def suñu liggéey, wala ñu affronter ma ci neneen, mais bu ñu jaar ci Sénégalais yi pour di ma dóor ci kaw Sénégalais yi pour am lu ñu bëgg. Non, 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 les Sénégalais ne sont pas fous et c'est dangereux. Ngal la, je suis victime, qu'ils n'ont qu'à arrêter. Man bëgguma góor jigéen, Sama askan amul góor jigéen.
Ñu wax nag ci Halima Gadji, te ñu gën koo xam ci Marème Dial, muy turu actrice bi nga xamante ni moom la doon duggee foofee ca Maîtresse d'un homme marié. Moom nag Marème Dial, ci ab vidéo publicitaire rek moom daf si daal di yëkkati ay kàddu di wax rek ni que moom moomee nag mu ngi daal di jox ay fansam rendez-vous niki week-end bi, gannaaw agence bi nga xamante ni nii mu ngi liggéey ak ñoom di Anzul. Ci noonee sax moom Marème Dial daal dina xam ne rek ni que jamono ji nag dafa daal di am lu ko métti, dafa daal di rus sax gannaaw question yi nga xamante ni nii nit ñi ñu ngi ko koy laaj lan moo tax mu jógee ci série bi di Maîtresse d'un homme marié. Question yi daal bëri na lool ci moom, moom loolu la daal di xamle. Waaye nag loolee nag fas yéene na ci tontu ni ki week-end bi, gannaaw ab entretien boo xamante ni nii dina ko def ak agence bi nga xamante ne nii moom lay liggéeyal jamono ji. Kàddu yooyee nag la kii di Marème Dial daal di yëkkati. Ñuy xaarandi rek entretien boobee, xool kii di Marème Dial lan la ci yëkkati. Moom daal fas yéene na tontu question yépp. Bu ñu noppee ci loolu, ñu daal di wax ci coow li nga xamante ni daal di woon dox ci diggante Atepa Goudiaby ak Aby Ndour. Aby Ndour nag daal di yëkkati woon ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci Atepa moomee. Ginnaaw loolee nag Atepa daal di koy porter plainte ngir diffamation. Ci noonee nag procès boobee daal di nekkoon, ñu daal di koon ko suspendre. Ci noonee nag gannaaw fan yee ñu génn rek naroon nañoo joxe verdict bi, waaye nag génnub àdduna Thione Ballago Seck moo taxoon ñu daal di koy ajandi. Waaye nag tribunal bu Dakar nag daal dina joxe verdict bi ni ki tey ci alxames bi. Ci noonee sax kii di Aby Ndour moom nag daal dinañ koy condamné gannaaw 3 mois yoo xamante ne nii ak sursis lay doon, waaye tamit nag dina fay benn amende boo xamante ni dina toll ci 100 000 francs jëmale ko ci kii di Pierre Atepa Goudiaby. Waaye nag yemul foofee, dina ko joxaat li nga xamante ne nii moom moo di 10 millions de francs CFA. Loolee nag ngir dommage et intérêt bi nga xamante ne nii daal dina koy amel Atepa Goudiaby moomee. Ba tey juge bi rek daal dina joxe ndigal ngir ñu daal di publier décision bi nga xamante ni daal dina koy jël rek ci yéenekaay yi. Waaye nag ba tey bu ñu sukkandikoo ci source bi di Seneweb, lu mu daal di xamle rek moom moo di tribunal bi tamit daal dina déclarer ni que lii nga xamante ni moom moo di groupe bi di D-Média ak yenn ci ay journalistes muy Ahmed Aïdara ak Simon Faye, gannaaw désistement bi nga xamante ni nii daal di woon nañ koy def jëmale ko ci Pierre Atepa Goudiaby moomee tamit, ñoom ñooñee daal di nañ leen sanctionné. Ñu wax nag ci combat bi nga xamante ni war na dox ci diggante kii di Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Combat boobee nag gannaaw ba Gaston Mbengue bëggoon taxawalee, coow daal di ci am ba moom sax Gaston daal di am benn coow bu ndaw ak Gris Bordeaux ba mu ko doon wax rek ngir mu delloo ko xaalisam ba plainte naroon cee am. Ci noonee nag coow loolee daal di nañ koy won ginnaaw, ndax nag Gaston Mbengue daal dina tëgg combat Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Mu nekk nag combat boo xamante ni nii combat revanche lay doon. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Sunu Lamb mi nga xamante ni moo daal di joxe xibaar boobee tey jii, lu mu daal di xamle rek moom moo di combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 ca Gambie lañ koy bëree jee. Ba tax na sax ñu fàttali leen ni que kii di Balla Gaye numéro 2 rek bi mooy ñetteelu combat bi nga xamante ne ni daal dina taxaw jëmale ci moom, ndax nag moom ak Bombardier war nañu jongante. Waaye tamit nag moom ak Boy Niang tamit waxi noppi ak combat bi nga xamante ni tamit daal di woon nañ koy taxawal ci diggante ak Gris Bordeaux. Internetu Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeen na leen li lañ leen andiloon ci loo xamante ni moo gënoon a fës tey jii ci actualité yi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i actualité.